Vision d'Afrique.
Lucky on the beat.
Internautes, vous êtes sur votre émission 100% Sport présentée par Colonel sur Mak Pro TV. 100% Sport, l'émission qui vous montre les coins et les recoins des sportifs partout dans le Sénégal. Tey nag ñu nekk fii ci Cambérène 2 doon fi seet benn champion boo xamante nii mi ngi wuyoo Black 2, nekk fa nga xamante nii moo di écurie Dóor Dóoraat. Kon du ñu def rek loolu di bàyyi ki nga xamante nii moo di Black 2 mu nuyoo ay supporters am. Black 2, lan nga wax say supporters?
Oui, auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di bëggee gaa yëpp. Ah, Baye Fall yi ma fekk fii, xam nga si café gi nii, yaa ma gën a xam, di leen ziar bu baax a baax. Di bëggee sama gaa yi tamit, gaa yi nga xam ne dañ ciy jàpp saa su ne, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ay ñoom ma koy sekk, xam nga, ñoom Njool sama doom day, Baye Jili, Baye Galas, ah, ay ñoom Moussa Gueye, ñoom Iliman Karbala, Khadim Ndiaye, ay ñoom Khadim Seck, Baye Fall yëpp. Xam nga, maa ngi bëggee Baye Fall yëpp daal. Ay ñoom Laay Yàpp, xam nga, ñoom Zarko sama doomu ndey, Valdo, xam nga, ay ñoom Mbacke Faye, gars yi doon si biir ëmb suñu frère, ñu ngi koy bëggee, di ko ziar bu baax a baax, da si jàpp saa su ne moom.
Voilà, kon Black 2, ñu fekk la fii ci Cambérène 2, donc fekk la ci sa mankaan, ci say gaay. Donc waaw, ngeen nekk ci waajtaayu koor di def ay ndogu.
Wol ma ko Mbacke Faye la. Woo ko mu ñëw, Mbacke Faye.
Di def ay ndogu. Donc ñu gis ne da nga nekk ci préparation combat ba nga xamante ni war nga ko bëree le 28.
Oui.
Voilà, ñu gis ne faraluñ di gis ñuy préparer combat ci biir koor ndax yombul.
Dëgg la.
Loolu nan nga koy dundee, préparation boobu ci biir koor?
Waaw, préparation combat si biir koor moom métti na, méttiwul, mun naa ne sax na méttiwul, xam nga, mais ñun moom yaa ma gën a xam, deux séances rek la ñuy def. Amay matinalu ngoon gi nii, balaa heure ndogu bi nii ma dem dóor ñëwaat toog. Waaw, deux séances daal laa ko jàppee quoi. Kon jàpp naa ne méttiwul daal.
Méttiwul. Waaw, ñu gis ne tey ci suba donc ànd nañu ànd ak yow ci din yi, gis la nga teg sa bopp lu diis. Donc loolu noonu tey ñu bëggoon xam kan moo ne ci kanam di la teg loolu lu diis loolu noonu.
Waaw, ñu nekk si kanam bëri na, xëy na dafa am ñaar ñoo xamante ni actuellement ñoo feeñ nii rek, mais ñu nekk si kanam bëri na trop. Waaw, tey Bébé Garga laa àndaloon, xam naa si kanam tuuti dina ñëw sax. Moo ma yóbbu géej, xam nga, doon ma liggéey loolu quoi, xam nga. Mais tamit Ardo daal, xam naa ne moom mu ngi may tas temps yi moom, wax dëgg fa Yàlla. Ardo moom gaan ah day mel ni ku ma bañ ko. Waaw, man damay jàpp ne sax ne gan gi dama ko daa am lu ma ko def wala déet.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla.
Ku bëgg akara nag foog nga ñëwee kaani.
Waaw, dëgg la, wax dëgg fa Yàlla, moom matin naa matin soir yëpp mu ngi may jël au sérieux, di ma teg coono, di ma liggéey loolu métti, barki Serigne Saliou Mbacké.
D'accord, donc ñu gis ne bii mooy sa premier combat arène.
Dëgg la.
Donc mu doon loo xamante ni ndax dañ ne ndorteel goo gis day metti.
Waaw, dëgg la, day métti.
Voilà, te tey ak li ñu gis nga war ñu ko tey ci entraînement yi. Gis nañ ne yaa ngi préparé combat yi. Waaye loolu lan lay def ci yow, sa premier combat, nan nga koy dundee biir arène?
Waaw, suñu premier combat ñu koy dundee moom dañuy soulager nii rek, xam nga, mais métti na, barki Serigne Saliou Mbacké, métti na trop. Gars yi xamuñu, mais premier combat arène dafa métti, barki Serigne Saliou Mbacké, doo gis kenn. Xam nga, doo gis kenn jàppale moom, yaa ma gën a xam. Ñii laa si yaakaar, ñii ñooy dajale seen weccet di ma ko jox, barke Maam Seram Fall. Dañuy xëy génn loola saraxu 2000 francs wala saraxu 1000 francs sax doo ko mën a génn. Kon xam nga, kon làmb métti na. Waaw, des fois nga jógee entraînement ñëw, moo loolu métti na daal, mais dañuy sant Yàlla rek te xam ne dara xëyul neex, lépp lu ko tubaab di waxee tout
Début.
Waaw, tout début est difficile daal. Waaw, noonu la demee, dañuy gérer rek, toog jàpp xaar Yàlla dina ñëw incha Allah.
Waaw, xëcc bu daggul dik.
Noonu la demee.
Ki nga xamante ni tey mooy sa adversaire di Zal Bambey.
Zal Bambey.
Donc ñu gis ne moo la jiitu ci làmb.
Dëgg la.
Zal Bambey, ndax am na ay combat yoo xamante ni yow amagoo ko.
Dëgg la.
Loolu lan lay def ci yow?
Waaw, Zal Bambey moom champion la, ndaanaan la, xam nga. Tey bu ñu nee ba jël ko, jàpp nañ ne dafa am lu tax ñu jël ko quoi. Ndax man beneen adversaire lañ ma waxoon, waxuñ nekkuloon moom sax. Jour bi ñu ma koy jox, ñoom ñaar ñëpp fa dajee. Après kenn ki ne du bëree, après moom mu jël avance bi, ñu jël ko rek, xam nga, te dañ koy jël rek jàll boole ko suñu yoon dem xoole leneen, barki Serigne Saliou.
Ah, Yomb na, yomb na.
Billaay walaay wa taala.
Non, Black, dañu foog ñu dañuy waxtaan.
Waaw, xam nga tey dañuy waxtaan. Modou Baye Fall maa ngi koy nuyu au passage, moom mi nga xam ne moo tëgg làmb ji, di ko ñaanal nag réussir total. Ah, Waaw, Baba sama doom ndey, xam nga.
Ndeysaan.
Modou Baye Fall mi nga xam ne moo tëgg làmb ji, ñu ngi koy ñaanal jàmm, tawféex ak réussite totale. Ah, moom xam na lépp nu mu demee, moom xam na ne ñaari jàmbaar la boole, parce que ba muy taxawal làmb ji da ciy ànd ak cawarte quoi, parce que xam na ne lu mu tëgg làmb ju neex la quoi.
Jàmbaar tey jii nii.
Ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na.
Ñu jógee fële nga xamante ni foofu nga doon defee say contact wala ak yu sew sewaan yi. Donc tey nga indiwaat ñu fii nii ci Baye Fall yi, donc ci café gi.
Waaw, gis nga.
Donc lu waral loolu?
Waaw, lu waral loolu mooy Baye Fall yi ñoom ñoo ñuy jàppale, xam nga, ñoo ñu dooleel. Sa guddi ñu ngi fii, xam nga, ñu nekk benn. Baye Fall dañoo xam nga bu ñu ne Baye Fall rek, Baye Fall dafa yaatu, te fii ay borom baax ñoo fi nekk, xam nga, ñoo xamante ni dañoo bëgg nit. Da ngay ñëw ñu yaatal loo xam nga, di la taxaw, xam nga, mooy loolu. Ndogu jot ñu jox la nga ndogu ba suur, te ñu ne ñoom dañoo yàgg, benn la, c'est la famille quoi, xam nga, ñoo bokk dëkk fii, nekk fi sekki jàmm ak salaam, xam nga. Kon affaire sax mënoon na gën a yaatu nii, mais xëy na temps bi moo ko mayul, xam nga rek. Baye Fall fii moom ñoo ñoom jàmm ak salaam la ñu sekk quoi, xam nga, ñu nekk ñoo xam ne dañuy jàppale di ñu dooleel tamit. Waaw, di si profité waale waa association bi nga xamante ni tey dañ fi indi ndogu. Su ma jumul dimanche bi passé, xaw ma bi si topp, demoon nañ fee ne Unité 6 defee ju ko fa.
Waaw.
Tey dañ fi war a ñëwaat defaat fi ndogu, muy association humanitaire de Souris, xam nga, mu nekk association boo xamante ni gis nañ bu baax li muy liggéey, ñu ngi bay seen waar, ay jàmbaar leen.
Humanitaire.
Di leen ñaanal lu ñu mën ren, bu déwénee ñu mën lu ko raw, parce que gis naa ne macha Allah daal, bee passé ñun ñoo demoon, mais bii nag ñoom ñooy ñëw. Moo tax tey ñu ne faw ñu ñëw defee ko fii nii, xam nga, affaire bi gën a yaatu quoi, ñu xam ne ñu tamit ñu ngi leen di bàyyi xel daal.
Waaw, lan ngay wax autorité yi ak wala ñi nga xamante ne ñoo nekk sa ginnaaw?
Waaw, lu may wax gars yi dafa bëri. Am na sama benn Baay Faal boo xamante ne day bañ ma tudd turam, mais mu ngi marché Gueule Tapée. Su dégloo lii dina xam ne moom moo ko moom. Ñëw naa fa, waxtaan naa ak moom, mais maa ngi koy xaar nag mu jàpp si bu baax, comme ni mu si doon moom da siy jàpp, bu dara dul dara sax da siy jàpp, waxuma laa kon combat am. Ñu ngi koy woo bu baax a baax, di woo Lat Diop mu jàpp si combat bi. Ah, madame la maire Néné Tall,
Madame le maire Néné Tall.
Néné Tall, ñu ngi lay woo nga jàpp si bu baax a baax. Bëgg nañ ñëw ba géej waaye fekk la foofu, xam nga, ñu ngi lay woo nag nga jàpp si bu baax a baax, xam nga. Di woo Mame Gueye, suñu madame la maire Mame Gueye, moom si la bokk. Buñ ko woowee dañ ko war a woo, buñ ko woowee dañ ko war a woo, parce que moom mooy lépp, xam nga. Ñu ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp si. Mbokk Baye Fall na maa leen di bëggee, ay ñoom Bas, ay ñoom Mora, Baye Fall ñoo nekk nii, yaa ma gën a xam mafia bi, barki Serigne Saliou Mbacké, xam nga. Waaw, waa Daara ja tamit xëy na dañ fa mënul yegg, Daara ja golf mënuñu fa yegg, mais suñu xel ñi ngi si ñoom. Ñu leen di bëggee, di leen ziar bu baax, surtout jëwriñ di ko jox wàccu waayam, ndax saa yu ñu jógee entraînement moo ñu jox ndogu de, dañuy ndogu si jëwriñ ba suur, ñëw fii gars yi joxaa ñu ndogu, xam nga. Kon ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee bu baax, di bëggee Baye Fall yëpp, golf, Cambérène 2, golf, Unité 2, xam nga, Unité 1, fépp ñu ngi bëggee gars yëpp, di leen ziar, parce que ñoom ñun ñoom lañ am daal. Saa yu ñu jegee ñoom ñoo ñu ëmb yóbbu ñu di ñu ñaanal. Kon mënuñu lu di leen sant, di leen gërëm, parce que mënuñoo jox kenn, amuñu dara, mënuñoo dem si kenn di ko nuyu. Nii rek la ñuy occasion yi rek la ñuy profité di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waa Unité 3, waaw, xoolal champion bu mag bàyyi nii ma koy raag, ñoom ñëpp ñu ngi leen bëggee di leen ziar, parce que ñoom ñëpp c'est la famille, gars yi ñoo siy jàpp, ñii rek ñoo ñuy dooleel, barke Serigne Bamba. Waa marché Gueule Tapée nag, booy marché Gueule Tapée jaay ko du lajum yëpp laay woo. Bépp jaay ko du lajum bu nekk marché Gueule Tapée, ku ma tudd sa tur, ku ma tudd sa tur, jàppal ne Black 2 woo na la.
Képp kuy jaay lujum daal yaa ngi ci biir.
Képp kuy jaay lujum rek yaa ngi si biir. Mënu ma tudd tur nag, su ma tuddee tur rek dama mën naa tudd ñii naa ma tuddoo ma tuddoo ma.
Ku lim juum waaw.
Waa marché Gueule Tapée ñëpp, cat ba cat, góor jigéen, mag ndaw, Black 2 woo na la si bisam bi nga jàppale ko, suñu borom may ko ndam incha Allah.
Ndeysaan. Incha allah.
Sama adversaire nag di ko wax mu waaj bu baax te xam ne ñu dañoo pare. Ardo, parce que Serigne Saliou aw ma fayam. Ardo da si jàpp.
Ardo.
Ardo chaque jour matin soir daf may woo, damay dem ba sonn mënu ma jógal, barki alxuraan karim di ma forcer, damay jàpp ne man dafa am lu ma ko def, mais lépp daf maa yéene bëgg ma am dara. Sama doomu ndey Samba Ndiaye, kii dama koy sant di ko gërëm. Fu mu jógee xam nga fa la jógee, Caaroy la jógee ñëw ba fii ndax lii kese, xam nga bëgg yëg koy fay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu ànd ak doomu ndeyam am Moussa, sama copain, maa ngi koy bëggee moom it di ko ziar bu baax, ndax fu ñu jógee dafa sori. Kii waa gàllem dafa am lu bëri loo xamante ni dama ko def seen gàlle. Kii dama daan dem, dama daan jógee fii dem ba Kër Massa di fanaan këram, di fa am ay 2 jours 3 jours jëmm ji nii.
Est-ce que sa nit la waaw.
Xam nga kon sama nit la. Di bëggee waa gàllem, di bëggee waa famem yëpp, di nuyu yaayam, di nuyu papam, xam nga, ak raxam yeeg magam yëpp maa leen di bëggee, ñoom papa, ñoom Mouhamed, ñoom Kaja, gaa yëpp.
Maa leen nuyu di leen ziar ak suñu papa ji, xam nga, suñu yaay ji mi ngi Fouta, maa ngi koy sant.
Yàgg dëgg.
Waaw, soxna Ayda nag maa ngi koy bëggee di ko woo bu baax, soxna Ayda taalibe Sëñ Saliou.
Soxna
Soxna Ayda mu Sëñ Saliou.
Sëñ Saliou.
Ñun ay mbëru Cambérène 2 leen, Cambérène 2 lañ dëkk, ñun ak yow suñu kër tout près. Xëy na jot moo amul, xama moo tax ñëwuñu fa di waxtaan ak yow, mais ñi ngi waaj ñëw fa incha allah. Bëgg nañ nga jàpp si ni ngay jàppalee mbër yi si yeneen gox yi, nga jàppale ñu ko ñun ñi nga xamante ni ñoo yow ñoo dëkk Cambérène 2. Ñu ngi la si woo bu baax incha allah.
Soxna Ayda mu Serigne Saliou, donc Black 2 mi ngi waaj pour ñëw sa kër.
Incha allah.
Waxtaan ak yow ngir nga jàppale ko.
Incha allah, ñu ngi koy waaj. Ànd ak gaa yëpp ñëw fa nag, xam nga. Waaw, moo loolu.
Waaw, kon lan ngay wax site bi muy Mak Pro TV?
Waaw, site bi Mak Pro TV, li mu koy wax, di ko ñaanal rek. Parce que lii yombul quoi, dafa ñëw yëg sama làmb rek, woo ma ne ma dinañ la defal interview incha allah. Jàpp ci, xam nga yéen ñun bu ñu xamee rek yéen a tax. Ñun kenn xamuñu, defuñu dara, mënuñu dara itam. Mais bu ñu nit ñi di gis di ñuy xam, yéen la, yéen ñuy jël ba dara dul dara, di ñu tete, di ñu teg ci kanamu gars yi, gars yi di ñu gis, di ñuy seedaan, di ñuy béggee, xam nga. Kon dama leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di leen ñaanal réussite totale. Yéen a xam seen site bi fi ngeen bëgg mu yegg, Yàlla na ko fa suñu borom yóbbu. Mu dem ba nekk ay télé télé télé, yéen tamit ngeen dem ba yor seen yëf leneen lu gën a kawe lii daal, xam nga, parce que yéen ay Baay Faal ngeen, mais ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw nag. Xëy na jël ngeen ñi, mais dina gën a yaatuwaat incha allah si kàttanu Yàlla.
Incha allah, bu soobee Yàlla.
Mais Ardo dama koy du ma taay di ko sant.
Ardo.
Di ko ñaanal si combat bi mu jëm mook Saba. Yàlla na ko suñ borom may ndam si barke Serigne Assis Fall mi nga xam ne moom la yaakaar. Bàyyi jëmm ji dafa barke alxuraan yi karim, xol bi moo rafet Ardo. War na Serigne Bamba. Di bëggee sama gars yi nga xamante ne ñoo def déplacement ñëw di si jàpp. Voldo sama doomu ndey borom Cambérène, maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko combat mu am ndam si kàttanu Yàlla. Di ñaanal Dege Ndiaye sama doomu yaay, yaa xam nga, suñu borom may ko ndam, may ko combat, may ko ndam moom it. Bébé Garga maa ngi koy ñaanal tamit suñu borom may ko combat, may ko ndam. Zarko suñu champion la, xam nga, ñun ñii lañ am ñii ay ñoom mbutu, maa ngi koy ñaanal moom it suñu borom may ko combat, may ko ndam. Di bëggee waa Cambérène gépp. Mbacke Faye sama doomu ndey maa ngi koy bëggee di ko ziar. Fu mu jógee dafa sori, introduce moo tax moom daa mujjee ñibbi ji quoi, xam nga, ndax déplacement yooyu nit amul ku dul yëg-yëg mooy doomu aadama. Ñii ñëpp dagg seen yite dañ may yëg rek xëy na, mais maa leen di bëggee. Essar Gaye sama doomu ndey maa ngi koy sant di ko gërëm. Bébé Black maa ngi koy sant di ko gërëm, ñëwul mais xam naa ne xel meeg xalaatam lépp mu ngi fii nii. Di lancer benn am loo xamante ni tam dama ko bëgg a wax, koo xamante ni tey sama doomu ndey, sama xarit, sama nit, sama lépp, suñ borom jëlee ko fi, muy Petit Balla. Kooku des fois du may bëgg sax di wax ci moom. Barki Serigne Saliou Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, jégal ko ay bàkkaaram yëpp. Karbala, waaw, Karbala sama doomu yaay, moom sax mun naa ko bañ a sant, maa ngi moom benn la, xam nga, sama papa la, sama grand la, sama lépp la. Man ak moom fu ma mës a dugg, lépp lu ma mës a def lu nekk rek mu ngi sama ginnaaw di ma dooleel, di ma jàppale, di ma soutenir ci lépp. Moom it dafa am combat, maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam lu sedd guy, ndam lu kawe njorto, xam nga, di koy wax na ko Yàlla na ko suñu borom fay xolam, ndax moom Baay Faal la, xolam moo rafet. Barke Serigne Saliou. Balaak bu mag suñu gannaaw suñu mag, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Morgué Bongare, xam nga, sama waa dëkk dama leen yoral bor de ñoom it, parce que xam nga ñoom li ñuy kaas si man dafa bëri. Sama dëkk lu ñuy kaas si man dafa bëri. Ay temps su ma fa taxawaan dañ naan Black 2, Black 2, mais Yàlla dafa dogal ma dem fa di fa bëri ji, yóbbu fa état boo xamante ni neexul leen. Ñoom ñëpp ñu mer, xam nga, ma leen di jégalu si loolu, di leen masu coono bu baax, di leen wax ne seen doom mu ngi liggéey, mu ngi si ay loxo yu wóor, mu ngi liggéey, bu ñëwaatee da ngeen xam ne ñëw na. Te di leen wax ne leen ñoom waa Ngayène Moussa Gueye dañ ma jàppale, ñaanal ma si combat bi suñu borom may ma ndam. Waa kër Serigne Khodia gis naa seen taxawaay si man, dañuy yëgati seen alal di ma jox, te benn lamb laa fa bëre, ñu gis ma rek bëggal ma seen bopp, di ma jàppale, di ma dooleel, xam nga, maa leen ni woo si combat bi ñu jàppale ma, ma ñëw daan waa ji, ñëw féete ko Serigne Khodia, ke Serigne Khodia laa koy féete jee incha allah si kàttanu Yàlla, su ma Yàlla mayee ndam.
Soobee Yàlla.
Bu soobee ki dogal, loolu laa bëgg, xam nga. Di bëggee gaa yëpp, kër Serigne Dieng, kër Jibel Sun, kër Manca, ah, kër Mama Lamine, kër Rambu, parce.
Parce que fu may bëri foofu dafa bëri. Ñoo xamante ni fépp fu may dugg di fa bëri rek, ay nit am naa fa ay soppe. Moo tax dama leen bëgg a woo si combat bi, ñi defal ma ay ñaan bu baax. Xam nga, ay Saloum Diané, ke Serigne Dieng, xam nga, ke Thiendou, xam nga, Babou Ndiaye tamit, waaw, Babou Ndiaye sama doomu yaay, maa ngi koy bëggee bu baax.
Babou Ndiaye.
Babou Ndiaye maa ngi koy bëggee, sama doomu ndey la. Ak Garme Alay Mbuus, Seydou Fall sama doomu yaay, man ak moom ñoo defandoo lépp, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xam nga, di gërëm tamit ki nga xamante ni Serigne Thiam, kenn la si man.
Serigne Thiam.
Serigne Thiam borom Liberté 6.
Waaw.
Ku mu jaayul téléphone ku nekk rek sa téléphone baaxul. Borom iPhone yi. Ah, mu ngi Liberté 6 en face mbeddu route Ferdinand Coly. Waaw, immeuble Ferdinand Coly, waaw, yaa ma gën a xam, mu ngi foofu Serigne Thiam, ah. Maa ngi koy bëggee di ko siyaar.
Waaw, kon
lu ma yor moo ma ko jox tamit Bas Mbacke. Borom marché Gueule Tapée. Moom it ay téléphone lay jaay, ay asuwaar lépp. Ku mu jaayul asuwaar lu nekk rek baaxul, parce que ñoom ñoo may dooleel. Ñoo yëgri seen junne di ma ko may, di yëgri seen 10 000 di ma ko may. Ñaar ñoom lay lima. Dañoo am lu ñu def sama carrière, barki Serigne Saliou Mbacke. Gis nga ba ma daan ñëw sama gaale di bëri ji, ñu naan ma du fii, wala ñu naan ma Yàlla nañ la daan, ñoom ñoo ma doon téye ñoom. Serigne Thiam, Bas Mbacke ñoo ma doon jox may lekk mbapat, barki Serigne Saliou. Ba may bëri mbapat mu métti trop, ñoom rek laa doon gis. Suñ ma daanee ñoo may jox ma lekk, su ma amee ndam ñoo may jox ma lekk. Kon ñooñu mënu ma leen fàtte, te maa leen di bëggee di leen siyaar. Birahim nag borom Espagne, sama doomu ndey, kooku moom moom yëf yi. Lamb ji lambam la, maa ngi koy woo mu jàpp si, def si lu mu mën nag. Xam nga, di si woo Baye Fall yëpp daal, xam nga maa ngi woo ñëpp, képp ku am yéene pour jàppale Black 2 rek, Black 2 ubbil na la porte yëpp, nga ñëw nga jàppale ko, parce que mënuñoo lim lépp. Lës sama doomu yaay, maa ngi koy bëggee di ko ziar. Waaw, Lës borom Géejawaay, yow moom si kër gi nga bokk, si staff bi nga bokk, xam nga, ay ñoom Ilimaan ak sama ñaari jabar yi, muy Marème ak Mariama. Marème jabaru Lës, Mariama mooy jabaru Lës, Marème mooy jabaru Ilimaan. Ñooñu xam nga maa ñoom mbapat ba nii, ñoo may sotti gala, ñoo may def lépp. Seen jabar yi tamit foo ma siyaar leen, ñoo may jox ndogu yu baax yi. Dañ may woo ndogu sax may daw, barki Sëriñ Bamba.
Lu leer.
Xam nga des fois damay am fu may jaar si Baye Fall yi, biir bi fees, ñu may forcer seen ndogu yi. Waaw, Babacar Noreyni marché, waaw, maa ngi koy bëggee di ko siyaar bu baax. Xam nga moom it mu ngi ciy jàpp, gis naa taxawaayam. Sama combat yi passé yëpp da doon ñëw di ànd ak man si entraînement yi yëpp. Mais bii xam naa koor gi moo tax quoi, mais maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Suñu coach yi nag maa leen di woo, suñu coach, ancien coach Camara, xam nga, maa ngi koy ziar. Lu nekk si man moo ko si def, jomu entraînement dëgg moo ma ko may. Moom moo tax tey bu ñu amee courage si affaire bi moom la. Barki Serigne Bamba moo ñu doon teg lu métti. Tey suñu borom dogal mu nekk Europe, mais maa ngi koy ñaanal fépp fu mu mënta nekk rek, Yàlla na ko fa suñu borom defal jàmm. Di ñaanal, di woo tamit sama coach carré, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko jox wàccu waayam. Mu ngi bay waaram bu baax, mu ngi ñuy toppatoo, gis nañ ni mu ñuy taxawee. Suñu coach def, ñu ngi koy sant tamit di ko gërëm bu baax a baax. Ñoom ñëpp dañ ciy jàpp, di bëy gaa yëpp. Cheikh Thiam, waaw, Cheikh Thiam suñu président écurie, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Moom xam nga sama waay la, sama lépp la, maa ngi koy woo mu jàpp si nag. Na si def lu mën na ko si def, ndax dañoo war a am ndam ne écurie bi dafa soxla ndam.
Incha Allah.
Te barki Maam Serigne Fall, incha Allah si kàttanu Yàlla dañ koy am. Di ñaanal écurie bi, mbër yu am combat yëpp Yàlla may leen ndam, ay ñoom Talfa, xam nga, ay ñoom Guido Seras, ay ñoom Ñang Ballo, gaa yëpp maa leen ñaanal suñu borom may leen ndam. Ay ñoom Valdo, waaw, Valdo Yàlla may ko ndam si combat bi. Borom baax a ngi nii, barki Serigne Saliou Mbacke. Xol bi dara nekko si, nit ku baax. Yàlla na ko suñu borom fay xolam. Valdo, Yàlla na ko suñu borom fay xolam. Lu nekk si kanamam yëpp Yàlla nekk ay ndam, moom ak Zarko. Billahi wallahi wa taala, ñii dañoo baax. Barki Serigne Saliou. Ardo moom xoolal Saba, Yàlla na ko Ardo xol mu tëdd. Saba loolu laay ñaan, Yàlla na ko Ardo xol rek mu tëdd. Xam nga ndax Ardo champion la.
Champion la.
Dafa bokk si làmb. Ba pare xol bi moo rafet. Essar Gaye nag maa ngi koy ñaanal gars yi. Modou Baye Fall, Essar Gaye jox ko si combat yi, dafa war a bëre. Champion la, barki Serigne Bamba, mu ngi jaaxal ay moromam àll bi. Kon na ko gars yi jox fi combat mu bëre daan, xam nga gars yi xam ko quoi. Waaw. Adversaire Zal Bambey, waajal loo waaj doyul. Man maa ngi nii, gis nga Baye Fall laa àndal de.
Waaw, dañuy xaar.
Wuy ma, Baye Fall laa àndal, da ngay xaar lu bëri doole yow, barki Serigne Bamba.
Na jóg ci kaw. Nga ne da nga yaakaar ne day yomb, ah?
Du yomb de.
Du yomb ci kan la dul yomb?
Ci bëri bu ma am.
Ah.
Waaw, kon làmb ja la kañ la? 28.
Waaw, le 28 mai la, waaw. Waaw, ñu ngi si woo gars yëpp rek, comme dab, comme mënuñ di wax di waxaat, mais ñu ngi woo, ñu ngi généraliser di woo ñëpp. Xam nga sama ngaaga bi waaw, moom moo loola taalibe sëñ Assis Fall bi.
Est-ce que dafa leer suñu mbokk Suñu mbokk Baay Faal la, yaa ma gën a xam.
Waaw, moom ngaaga la quoi. Moo maa koy teg si kot. Billaahi. Oui, waaw, ñu ngi bëggee ay Belendi, waaw, Belendi sama doom ndey léegi lay ñëw, Belendi Junior.
Belende ah.
Maa ngi koy sant de, Baye Fall la moom it, barke Serigne Bamba. Di ko ñaanal suñu borom may ko combat mu am ay ndam. Di ko xamal na ko sa combat yi nga jógee làmb nii la, amul découragé. Gis nañ fi lu ne, xale bu ndaw la, ñàkkugul dara, na liggéey gën a góorgóorlu. Xam nga suñu borom dina ñëw, Yàlla baax na. Jackson tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziar, suñu doomu ndey la, borom Géejawaay. Di ko ñaanal combat yi ñu koy wax Yàlla na sotti, combat bu gën si moom rek Yàlla na sotti, suñu borom may ko si ndam. Waaw, Baye Fall nag moom ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Leen jox seen wàccuwaay.
Waaye
Dafa leer. Voilà, kon duñ def rek lu sa kàddu gu mujj, wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy, sama kàddu gu mujj moom mooy di santaat rek. Xam nga dañuy sant, xam nga ñun moom sant rek lañ mën.
Waaw, sant yéen kay sant rek.
Ñun moom sant rek lañ mën, parce que gars yi xam nga amuñu seen fay. Gars yi tamit koo xamante ni yow joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, joxoo ko billet, joxoo ko tiset, mu dagg itam ñëw esat, xamoo lu mu fay daj.
Kay mbër kay bàyyi.
Police yi di la jàpp, di la dóor, ñii di la def, gars yi di la daj, ngay daj lu ne si raageeg lu ne. Ñooñu amoo seen fay.
Moo seen fay wax.
Barki Serigne Bamba, nii rek nga leen mën a fayee, di toog nii di leen sant, di leen gërëm. Xoolal Baaba, sama doom bi, sama doom la quoi, Baaba. Waaw, moom it gis nga mu ngi toog rek naan ma nii, maa ngi koy sant di ko gërëm moom tamit.
Baba.
Ay ñoom Laay Wàdd, ñoom Pape Cheikh, xam nga gaa yëpp, waa Café ga fee fi ñu jógee léegi, bàyyiwuma kenn, ñëpp Cambérène 2, parcelle 1 ba 26, Baye Fall golf yi maa ngi leen di woo.
Waaw.
Képp ku nekk si ginnaaw Ardo, ku nekkee rek, képp kuy ñaanal Ardo, man tamit ma lay tàllal sama loxo nga ñaanal ma. Ñu koy topp tamit nañ xam ne benn la, si say neuf la, xam nga sotti si ak def si la rek. Na gaa yi ñëw ñu boole bokk ndey bokk baay, affaire yi jëm sa kanam, xam nga ñu fexe xool ni ñu gagné suñu combat yi nekk suñu kanam, incha allah.
Incha allah.
Si kàttanu Yàlla.
Kon ñu nekkoon ci seen émission 100% sport. Donc seet si woon ki nga xamante ne nii moo di Black 2 bu Dóor Dóoraat. Tey ñu ñëw fii, waaw, toogandoog Baye Fall mi, àndandoog moom tey ji suba dem di ñëwaat, voilà, demaat écurie seetaan ko contact, mu nekk ci préparation yoo xamante ne nii tey, voilà, mi ko gis rek di nga xam ne mi ngi ci état, te yoon wi nga xamante ne nii tey mooy may ndam, mi ngi ci yoon woowu. Kon ñu koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam. Donc bu ko defee ñun ñi ngi sant di nuyu Mac Pro, voilà, le caméraman en même temps monteur, di nuyu, voilà, équipe bu Mak Pro TV bi yëpp, di nuyu tamit madame Ngom, sama soxna, di nuyu bébé Zeynab tamit, sama doom.
Lu leer.
Voilà.
Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñoom ñëpp, waaw.
Di nuyu waa Falèche ICAT Cheikh Anta Diop, voilà, di rawatina la liste orange.
Lu leer.
Kon maa ngi ñi ngi jaajëfal ñëpp, donc di leen jox dig daje ci yeneen émission. Waaw, di la ñaanal Yàlla may la ndam.
Incha allah. Di ñaanal Mag Pro jàmm ak salaam de, tawféex, gudd fan ak wér.
Jàmm rek lay am.
Barki Serigne Bamba, Baye Fall la, borom xol bu rafet la.
Ndeysaan.
Mu ñuy taxawoo te gëm naa sax ne moom yéeneem si ñun moo ëpp lii nii.
Incha allah.
Moom xam naa ne, man xam naa ne xolam dafa rafet, dafa am si man yéene. Te na xam ne nag ñoo ko sekk daal ñu ñaar, adunaa ngi suñ kanam ni ñu dem, dina xam ne ñun ñu la ko sekkal incha allah.
Kon ma nga noonu.
Waaw, parce que yéen ñëpp ay Baye Fall ngeen, son xol rafet, jàmm rek la ñu ni ñaanal. Jëri Mbàkke ngi nii, sama doomu ndey, maa ngi koy béggee di ko ziar.
Mak Pro TV, la vision d'Afrique.